أتوب إلى التواب مستغفرا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggul suñu mbooleem rëcc-rëcc yañ ca yëg ak yañ ca yëgul, ya ca nëbboog ya ca feeñ, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf, ya ca rëy ak ya ca ndaw yépp rek, ñi nga àdd di ko jéggulu, moom mi nga xamante ne moom mooy xayrul gaafirin, waaye itam nekk itam xayru tawaabin. Mi ngi noonu, moom mi nga xam moom dong mooy ko mën a jéggale. Mi ngoog, Borom boobu itam la ñuy ñaan mu defal ñu Alquranul Karim, mu di téeréem bu màgg bu tedd boobu. Ndax itam nit lu muy wut ci àdduna lépp, la ca ëpp solo mooy barke. Boo amee barke ci xam-xam, ci dund, ci njaboot, ci wërsëg, dara du la ca sonal. Looloo tax suñu Borom tabaraka wa taala bàyyiloo woon ñu xel, ab jullit du ñaan Yàlla ubbil ma bunt yépp, ndax ubbeeku bunt yépp ñi Yàlla wax ni ñoom la ko defal ci Alquran ñenn kese la. Moo tax fa fataxna alayhim, falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay. Gis nga, mu ne gaaya bañ fàttee la yonent yi ñëw di leen ko fàttali, muy wax Yàlla tabaraka wa taala, gaa yi fàtte ko lànk, falamma nasu ma dukkiru bi. Gis nga loola moo leen yóbbe nag, fataxna alayhim abwaaba kulli shay, ñu ubbi leen bunt yépp nag, kulli shay rek, bunt yépp nag, lépp luñ dugg mu tabarkal. Waaw, affaire yi ñëw, mu ngi noonu. Waaw, waaye nag bu fekkee ne nag ab jullit nag moom ci boppam, kooku moom barke lay ñaan. Moo tax Borom bi ne: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim lan ndax abwaaba kulli shay? Déedéet, la fataxna alayhim, dégg, barakatin min alsamai wal ard. Gis nga, kon ay jullit moom ñi gëm la leen Yàlla di defal moom mooy barke. Loolu tax nit ki bu takkee soxna ñu ñaanal ko barke, Yàlla na ci Yàlla def barke. Mu nit amee doom ñu ñaanal ko barke. Boo jëndee ndaamar waruwaay ñu ñaanal la ca barke. Boo jëndee kër ñu ñaanal la ca barke. Boo amee fonction bu bees ñu ñaanal la ca barke. Gis nga, kon barke mooy li ñuy wut. Barke boobu yépp nag da nga koy fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala, muy Alquran Karim. Góorgóorlu kon barke boobu nga wuti ko ci téere Borom bi tabaraka wa taala, ci def ko sa xarit. Mi ngi noonu, ci góorgóorlu ci di ko gën a man, ci man jàng, man koo comprendre, mi ngi noonu. Naka noonu itam man ko di ko settantal, ndax boo ko comprendre mënoo ko settantal. Man ko di ko settantal, man ko itam, dégg nga, di ko jëfe ak di ko jottali. Mi ngi noonu. Mun téeréem boobu dañ koy ñaan moom suñu Borom mu defal ñu ko muy nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam dañu niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp suñu loxo di ñu niital fépp foo xamante ne fu ñu nar a jaar la, ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom mu defal ñu Alquran boobu mu nekk suñu wettal ci biir pax mu ndaw mu lëndam moomu. Mi ngi noonu. Ñu ngi koy ñaan itam mu julli di salmal suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaay yi Alquranul Karim. Mi ngi noonu. Kon mu mel ne suñu Boroom ci ndimbalam ak baaxam, dimbali woon nañ nag ban jotoon ca am luy tolloo 39 jotaay, muy 39 épisode yoo xam ne jot nañ koo am, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey war a nekk suñu 40eelu jotaay. Mi ngi noonu, muy 40e jotaay. Mi ngi noonu. Kon gisoon nañu yaa ak ayu ak haa bi li muy wone ak amanu gi, juróom benn tànk yi nga xamante ne moom lay taxawee, nga war koo remplir pour bokk ci oto boobu, ci école boobu. Ñu waxoon ne nag ni, dégg nga, foo fekk kutiba alaykum, Yàlla won nañu ne école bi am yambar du fi inscrire. Waaw, koo xamante ne moom day jàmbat rek koor gi nangam nangam. Gis nga, te Yàlla waxoon na ko ni ko kutiba alaykum. Waaw, mi ngi noonu. Ñu waxoon ne itam as-siyaam ak as-sawm, différence bi nga xamante ne moo ci nekk ci ni ko Alquran Karim di utiliser. Mi ngi noonu. Kon école boobu ba léegi aaya bi ci boppam tuddal nañu diplôme bi nga xamante ne bi buñ fa góorgóorloo ne fa, diplôme bañ fay wut, ndax école booy dugg bu nekk am na diplôme boo cay xaar ca cëppaandaw la. Waaw, mi ngi noonu. Diplôme boobu nag Yàlla ne mooy taqwa. Pourquoi taqwa? Muy ragal Yàlla mooy fépp foo manti nekk nga xam ne Yàllaa ngi lay bàyyi xel. Fépp foo mën a nekk nga xam ne yow Yàllaa ngi ànd ak yow di gis li ngay def, ñu lay enregistré, yow nga nekk direct fa Yàlla tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Kon taqwa boobu, parce que lan la fii ci àdduna? Mooy caabi buy ubbi mbir yi, mooy caabi bi nga xam ne boo nekkee ci jafe-jafe bëgg caa génn, boo ragalee Yàlla rek, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Maxraj mooy lan? Mooy exit, da lay defal génnuwaay. Nga ne ci jafe-jafe, ne ci problème, nga ragal Yàlla rek, jékki-jékki ni ñu xeet daal di génn. Su ko defee nit ñi naan: waaye kii kan mooy sëriñam, kan moo ko ñaanal? Xoolal, dañ koy delloo feneen nag, duñ ko delloo sax ci Yàlla ni kii mën na am daa ragal Yàlla ak yooyu, déedéet. Waaye dañ naan: eh, sa waa ji am na sëriñ de, problème yi mu nekkan yaakaaroon na noonu dina ci génn. Kon boo ragalee Yàlla rek mu génn la ci problème yooyu. Beneen bi topp mooy wërsëg.
Taqwa, diplôme bi ngay am da koy ubbi. Yàlla ne nag wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Te nag sax wërsëg bi da lay ñëwee foo ko foogewul. Xam nga booboo gën a neex, nga jékki-jékki rek maanaam alal joo xamante ne ji mu ñëwal la foo ko foogewutoon, booba sax nag moo gën a neex, mi ngi noonu. Waaye itam nag yemul ci loolu, mooy mbir yi nga nekk itam nag di ci waaj a dugg, borom bi tabaraka wa taala ni dina la ca defal ak yombal. Projet yi ngay waaj a dugg, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, dina la ca defal ak yombal, mi ngi noonu. Waaye nag yemul ci loolu, waaye itam Yàlla da lay setal ba nga set wicc nag. Waaw, da lay setal, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi, mi ngi noonu. Ba pare nag ëllëg yowmal qiyaam nag wa yu'zim lahu ajran, maanaam da lay jox yool wu rëy te moom mooy aljanna. Gis nga, kon gis nañu yenn ci ay mbir yi nga xamante ne diplôme bi nga xam ni moom la ñuy wut, moom la ñuy defal fii ci àdduna, mi ngi noonu. Kon ñu bañ a guddal, gis nañ diplôme bi lim ñuy jox, mën nañ tegani foofu suñu baaraam, incha Allah, ba jotaay bi di ñëw nag ñu continuer xool diplôme bi. Dégg nga pourquoi diplôme taqwa bi. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqa'in
ترونه بالأعين. إن لم تكونوا قد رأيتموه فقد رآكم فراقبوا.